Na bu lay wan ay vidéo di la wan yenn yi si moom.
Lu yoon quoi, daa am loo xam mooy yoon. Doomu aadama, loo xam si nit waroo ko wax quoi.
Dëgg neex Yàlla, man Sénégal man xameetuma Sénégal man.
Jamono ji yow àdduna bi daa dem ba ci ba kii jamono ji kanaa xamoon ne yow sax yaay rek a jëre wóolu.
Nii jarul ko ci quoi di yàqante ay der, comme exemple tey Adamo yi muy def nii quoi.
Tas ñëw na tas rek. Waaw, comme yow yaa jaar fa wartu jaar, dem boo ñàkk fayda ñu lay filmaloo say cër.
Yaakaar ne yaa da nga koo yàq ëllëg, benn jour a ngi ñëw nga toog yàq sa bopp yow.
Nit nekkal ci li nga ne bi lijjanti keneen.
Sa doomi jàmbur na fu ko Yàlla waajalee yàq yeggu fa sax ba fay man dara.
Salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, am mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii rond-point Liberté 6. Lu ñuy waxtaane nag muy yàqante bi nga xamante ne ni daal dinañu koy nemmeeku lool mu bari ci réew mi. Fi mu nekk nii, booy waxtaan ak nit par audio sax yaa ngi sóoraale, booy waxtaan ak nit appel vidéo tamit yaa ngi sóoraale mu capturer appel vidéo bi, wala sax appel téléphonique léegi dañu koy enregistré. Loolu lépp nekk loo xamante ne ni Sénégal xamewuñu ko woon, waaye fu mu nekk nii doon na loo xamante ne ni lu bëri la ci Sénégal. Loolu moo tax nag ñu ñëw fii la ci rond-point Liberté 6 ngir laaj askan bi ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat, ndax fu ñu fi mu nekk nii réew mi loolu bëri bi mu fi bëri, lan moo ko waral, yàqante bi lan moo ko sabab. Ak fi mu nekk nii, question bi may posé mbokku internet yi nga xam ne yéenay seetaan site bi di Wassare tey, ñi nga xamante ne nii ñooy génnee audio jàmbur yi, wala ñi nga xamante ne ni ñooy génnee appel vidéo jàmbur yi, wala ñi nga xam ne ñooy enregistré appel normal yi, lan la ñu ciy gagné ak lan ngeen xalaat ne loolu moo leen jàpp ngir ñu génnee loolu? Buzz la ñu bëgg wala yàq bi viwu jàmbur la ñu ci jublu? Damay gisee ak askan bi, ñoom tamit ñu wax ci seen xalaat, wax naka la ñu gisee loolu, ndax naka la ñu gisee fi mu nekk nii xar kanam bi nga xamante ne nii Sénégal am na ko jamono yi, muy yàqante bi, soxorante ak def lu ñaaw. Xaalis sama doom ji bu baaxee rek ma dugg ci biir marché bi, gisee ak askan bi, wax ñu wax ñu seen xalaat ñoom tamit ci mbir yooyu, ndax ni ma koy waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax lu leen di bégal rek la ñuy def. Damay dugg ci biir marché bi, tàllal askan bi micro, ñu wax ñu seen xalaat ci audio yi nga xamante ni yàqante bi bari na lool ci réew mi. Xale ñu baaxee ñu dem. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sa.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm baax.
Bi naka la?
Tamsir.
Tamsir, ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni daal dinañ koy nemmeeku ci Sénégal jamono yi toll ni, muy wax ak nit di enregistré appel am, wala nit wax la audio am nga partagé ko, wala di wax ak nit appel vidéo di capturer appel vidéo bi ngir yàq kooku. Naka rek nga ko gisee?
Waaw, loolu moom lu yoon quoi, daa am loo xam mooy yoon. Doomu aadama, loo xam si nit waroo ko wax quoi, ndax am na koo xam ne xam na ci yow loo xam ne wóor na la loolu moo gën a garaaw si lu nga xam ci kële. Loolu moom du yoon moom, ndax nit da yor pandi lijjanti si wa jàmm, loolu rek a yàq réew mi. Na
Lan nga xalaat ne moo leen di poussé ngir ñuy génne vidéo wala audio jàmbur yi?
Ah, loolu lii la rek, comme nit ne am dara nekk ci dara nga bëgg kaa yàqal rek la, mooy soxorante yi, comme lu ma la wax rek. Nit ku nekk rek daa war a lijjanti boppam quoi. Soo lijjanti sa bopp rek doo sonn. Ñëpp wax nañ ko, suñu borom sax wax na ko, nit nekkal ci li nga ne bi lijjanti keneen. Soo nekkee ci li nga ne, xool sa bopp rek, doo mus a yàq ci kenn, doo mus a yàqamti. Loolu ñàkkal lii la rek, gëm sa bopp rek moo tax ngay topp di xool si keneen di ko yàqal loolu quoi.
D'accord, est-ce que Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu nekk nii moom man xàmmeet nañ ko wala?
Sénégal pourtant am na ñoo xam ne si genre nit ñi xamee nañ ko kañ, wante am ñoo xam ñoo koy yàq quoi. Dëkk boo dem noonu lay demee, àdduna bi noonu la rek, wante nit ñi dañu comprendre seen biir quoi, xam nit yemut, noonu la demee.
D'accord, message bi ngay lancé di ko jëmale ci ñoom ñi nga xam ne ñooy def mbir yooyu, ban message lay doon?
Ñu bokk rek, ndax àdduna bi amul solo. Nit loo xam ci moom rek waroo ko génne quoi, ndax am na koo xam ne da lay wóor ne am na nit lu mu la xamal te waxu la ko. Nit ba muy juddu ba mu amee un an ba tey mun naa nekk si lu juumte, mun naa nekk si lu baax, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Da nga koy sàng sutura rek, noonu lay àdduna quoi. Su doxee noonu rek amul problème.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, amul problème.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Bi naka la?
Bamba.
Bamba, ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni daal dinañu koy nemmeeku jamono yi ci li nga xamante ni moo di ci réew mi, muy di waxtaan ak nit par audio partagé ko, wala di waxtaan ak nit appel vidéo di ko enregistré ngir yàq kooku, wala sax di waxtaan ak nit par appel di ko enregistré. Naka nga gisee loolu?
Ah soxna si, fi mu toll nii Sénégal dafa tasaaroo, comme niñ koy waxee. Sénégal dafa tasaaroo. Lii dafa tax kenn wóolootul kenn, ba ci nit ki sax dina bañ a wóolu ñaari loxoom, loxoom ndoxal ndeyjoor ak loxo càmmoñam. Moo tax xarit léegi yombatul, ndax tey jii nii bu njëkkaan maanaam da nga daan da nga lii amuloon, ay réseaux sociaux amuloon, da ngay woo sa xarit, ngeen toog ngeen waxtaan sa vie privée yëpp, mu sàmmal la ko, ngeen dund si njekk ak teraanga. Mais léegi Sénégal kenn xamatul ñun dañoo joggi liggéey wala nu mu demee noonu, ndax tey lu mu li ngay def nii, yaa ngi li ngay def, li ngay toog nii sax di ko xalaat, yaa ngi Yaa ngi toog benn jour rek ne li may xalaat nii, est-ce que sax du génn? Yaa ngi dégg, te doo ko wax kenn. Yow wóolootoo sax sa bopp yow. Kon loolu bu ñu demee ba réew mi toll foofu, réew mi commencé naa jaxasoo. Wax dëgg neex Yàlla, man Sénégal man xameetuma Sénégal man xamee.
Ñi nga xam ne ñooy génnee audio jàmbur yi wala ñuy wax ak yow appel di la enregistré, lan nga xalaat ne moom moo leen di poussé? Dañuy yàq jàmbur wala dañuy bëgg buzz?
Mais comme niñ koy waxee rek, Sénégal fi mu sol nii, ndaw ñi sax liggéeyatuñ ndax si succès ak buzz. Ndaw ñi sax liggéeyatuñ. Buñ demoo en 2000, comme dama lay jox par exemple rek, en 2000 boo xiifoon dañ la naan looy mel ni ku jógee Éthiopie. Tey Éthiopie bu demee ba gën ñoo développé, nga xam ne kon Sénégal ndaw liggéeyatuñ, defatuñ dara. Lan lañ def? Concentré wu ci buzz bi ak succès bi. Moo tax tey jii nii nit a ngi yàq nit ngir am succès, am buzz. Da ngay dem ba benn instant du la jëriñ dara. Damay yàq nit ngir am succès, damay yàq nit ngir am alal, damay yàq nit ngir am buzz. Ah, loolu da ngay dem ba mujj gi affaire bi ëlbate ko ci yow, te affaire bi balu teng si la de. Boo ko dóoree ci miir, sa bopp lay ñëwaat. Waaw, koo yaakaar ne yaa da nga koo yàq, ëllëg benn jour a ngi ñëw nga toog yàq sa bopp yow te doo ko yëg.
Est-ce que xarit amatina?
Non, pour man nag mën naa ne bareetul. Waaw, am na, du ma ne amul, ndax ngor ku ko amul moo koy jaay, mais ngor boo ko amee mënoo koo jaay. Boo ko doon jéem a jaay sax du dem, mais boo ko amul nag moom, pour ñu ne da ngaa jaay sa ngor, loolu yomb na, mettiwul. Mais xarit am na, xarit am na, mais nag bareetul. Xarit pire, xarit pire yombatul, waaw. Waaw, ñii def audio rek laay kii nii de, laay alerter de, ñu xam seen bopp, ndax fii moom kenn wóolootul kenn. Boo yaakaaree ne yow yaa ngi sa ruq téye sa téléphone di def sa audio wala say vidéo, ah, yaakaar ne yow personnel la, yaa ngi nax sa bopp. Buy génn doo ko yëg. Waaw, miir yi sax dañuy wax. Kon waxuma la waxu bul, yow yaa xam sa bopp rek, bañ a def loo xamante ne ëllëg ak si biir di nga ci am regret. Loolu mooy problème bi. Mais comme ni di wax ak ñi nga xamante ne ñooy publier, ndax ñooñu ñoom loolu lañ def liggéey. Ñi nga xamante ne ñooy publier say audio ak vidéo audio yi, loolu ñoom lañ, loolu lañ def liggéey, te ñoom loolu lañ yaakaar ne moo leen di mooy defar seen àdduna, te or que ne loolu du defar seen àdduna. Ñoom bu leen yàqalul du leen defar, mais instant bi mënuñu kaa xam. Buñ demee ba ci kanam ci la ñuy xam ne yàq doomu aadama lu amul njariñ, ndax Yàlla li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Yow boo xalaatoon loolu rek, te diine dafa manqué Sénégal daal. Diine dafa manqué Sénégal. Ñun ay jullit lañ, mais doxuñ taxawaayu jullit de.
Lan moo tax nga wax loolu?
Taxawuñ taxawaayu jullit, ndax boo demee comme ça nii nga génn Sénégal rek dem Europe, doo fa fekk diine, mais di nga fa fekk jullite. Xam nga lan mooy jullit? Li mbaa maandu premièrement bokk na si sartu jullit. Munoo ko am Sénégal, te boo demee ci tubaab bi da nga koy am. Yaa ngi dégg? Lu bari loo xamante ni daal jullit yi bi ko Yàlla di wàccee, presque jullit yi la ëpp ñi mu doon waxal. Mais tey dañoo dem ba doo ko remarqué ci jullit yi, ci tubaab yi nga koy gis yow. Waaw, ci nasaraan yi nga koy gis. Kon bu ñu demee ba nga xamante ne nii loolu noonu mu ngi ci dëkk diine bi ñu nekk, 90% yëpp ju musulman lañ, te munoo am loolu noonu, kon nga xam ne dëkk bi yàqu na. Dëkk bi yàqu na. Ñun moom wax dëgg neex Yàlla, fi mu toll nii defe naa ne xale bu ndaw bi sax tey jii nii boo koy defloo ay vidéo yoo xamante ne nii mooy loolu, dina xam li ci mujj. Waaw, kon dèjà ñi koy def daal nañ ci bàyyi xel rek, nañ bàyyi xel rek te ñu bañ a wóolu kenn quoi. Ñu xam ne Sénégal daa yàqu. Waaw, ok, mais soxna si.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant rek di leen.
Ci jaamu.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Seydina Aline Diouf, ñu may wooye bii gën.
D'accord, tey ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni gis nañu ko mu bari lool ci internet bi. Da ngay wax ak nit audio mu génnee ko, wala ngay wax ak nit appel vidéo mu génnee ko. Naka nga gisee yàqante bi nga xamante ni Sénégal fi mu nekk nii bari na fi lool?
Loolu moom dafa doy waar lool, te Sénégal bu njëkk ba ak léegi kenn xàmmeetu ko, ndax wax ak nit ci secret ak sutura xamoo, ndax rawatina boromi kër, ndax ku ne am na sa secret bopp, bëggoo ñu feeñal ko. Waaye dëkk bi seetlu naa benn mbir boo xam ne da ngay wax ak nit audio léegi, wala nga wéetu nit sax sutura sax, ñu xaawi ko sutura ci biir kii bi, ñëpp teg seen bët. Sa internet njëriñ a ngi fi, mais lor mu ngi ci. Sa loolu noonu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne dëkk bi daa mag ñu baax. Sa Sénégal xol yi yàqu nañ léegi. Sénégal loo fi mos a gis rek nga fi gis léegi, di tuumaal gor yi, di yàq deri gor yi.
Gor bu set wecc nga ñëw tuumaal ko sa koo xamante ku koy tuumaal xamul ko dara. Di ko yàq deram, dëkkal ko koo xamee ni fu ñu ko gisee sax bañ ko. Ndaje boo toog sax boo ko waxee sax bu ko nit gisee jépp ko di ko xoolee bët boobu. Nit ki da ngay doon makaarima axlaa, koo gis jàppe ko ni sa bopp. Kuy xool sa sikk doo xool beneen sikk. Sa ku ne sa sikk doy na la. Àdduna Yàllaa ko moom. Yàlla moo xam jaamam bu ne la ne ci moom. Kon ñuy yàq der yi bëri na ci dëkk bi. Nit ki wax ak yow audio secret nga ñëw tasaare ko ci àdduna bi. Bëgg a yàq, yàq, bëgg koy yàq. Sa doomi jàmbur na fu ko Yàlla waajalee yàq yeggu fa sax ba fay man dara. Kon nañuy gën a rafetal di ixsaanal. Ndax barki démb rek fan yee maa ngi dégg Ndey Diouf di benn soom fu mu naan man muñ naa ko muñ, mënatuma ko muñ, nañ bàyyi waxi ñaawee bu ngeen ba yëngal waay. Mu doon son bu am solo sa àdduna yëpp war ko déglu. Barke Sëñ Fàllu Mbàkke. Kon nañ bàyyi gor yi ñu tuumaal sa Yàlla tax. Di dund makaarimul axlaaq, xam ne dëkk bi daa am ñu baax sëriñ.
Xalaat ne loolu moo yàq xolu nit ñi jamono ji.
Non, yàq xol yi maanaam nit ñi léegi ñoo doyloo tut. Seen ngor lañ jaay. Seen nit ki boo jaayee sa ngor jamono ji lépp lépp bëri. Lépp bëri, sàcc yi bëri nañ, jigéen ñi jaay seen bopp, nit ñi triante yi seen biir. Maanaam yooyu yëpp ay këri famille ñii bu ñu añee duñu reer. Sa loolu yëpp tamit sa nit ki bu la mayul nga doon gor dëgg rek da ngay jaay sa ngor. Sa gor kuñ koy jiiñ ñu dem ba gisatuñ ci yow xam nañ ko doon jëni waaye doo gor. Waaye nit ki na nga sàmm sa ngor doylu. Seera Faal nee na àdduna doy boo doyloo sàmm sa ngor boole koog muñ foo dem di nga fa mën a nekk. Waaye diw am na lii aw ma lii, sama moromu jigéen am na lii aw ma lii, sama moromu góor mu ngi dawal oto mu ngi yore ay kii. Sa loo ci jigéen ñi léppee nat. Jigéen ñi moom Yàlla dafa jigéen Yàlla da ko waaw siiru boobu moom dafa nekk ci ñoom. Waaw wujjante boobu dafa nekk ci ñoom. Sama morom am na lii sa xamoo ni mu ko amee. Sa wóor na Sëriñ Fàllu jamono ji yàqu na lool, yàqu na lool, yàqu na lool. Da ngay gis xale bu ndaw simi moromu waajuram wala waajuram simi moromu doomam ñu koy filmer di ko tasaare ko ci Facebook bi ci YouTube bi lépp. Sa loolu mosu fi am nat. Barke Sëñ Fàllu mosu fi am. Sénégal nañ bàyyi yooyu di xool ci mag ñu baax ñi.
D'accord, est-ce que nit dina wóolooti moroomam? Parce que tey koy waxtaanal yaa ngi sóoraale muy enregistré sa appel, koy waxal appel vidéo noonu, koy waxal audio yaa ngi sóoraale aussi mu partager say audio. Ka fan la nit di kan la nit di wóolooti fi mu
Jamono ji yow àdduna bi daa dem ba ci ba kii jamono ji kanaa xamoon ne yow sa yaay rek a jëre wóolu. Barki maam Seera Fall sa waajur bu jigéen rek a jëre wóolu. Ndax moom moo lay gencal secret yoo xamante ni du mës a génn. Waajur barki Sëñ Fallou jamono ji ñu nekk. Waaye secret amatul. Wax ni ko joo nga ñëw mu tasaare ko ci àdduna bi. Loo xamante ni boo ko tasaaree mbokkam bu ko gis waaw da koy métti. Sa yaa ngi gis àdduna wóor na Ahmadou Bamba ñett fan rek fa nekk. Ku foog ne xoolal doo wéeteeg sa bopp rek ci bàmmeel lu la neex defal. Àdduna na doo ne yow da ngay wax lu la neex def lu la neex ne da ngay am lu la neex mënul nekk. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñun war nañuy roy ci ñun war nañuy rutee sax lu ñuy bëgg a def ci sëñ Mountakha Mbacké mii jëfam gi muy jëf. Buñ ne corona mu ne fa, buñ ne mbënn ma mu ne ca, nit dee na mu ne ca. Bëgg rek xam ne réew mi mooy maami xarma bi mooy maami ñëpp. Ñu roy ci moom war ko rusee sax jëmmam jooj rek yi ñu bëgg a def xool ko ci moom sa Yàlla tax. Waaye yow nit ñi sax léegi gëmatuñu affaire sëriñ sax. Sëriñ day wax fi rek xool ñu ne ko ah man gëma yooyu. Yow boo gëmul sëriñ ko amul wéeru waaye yomb ba max. Soxna si bu la homme de tenue bi jàppoon tey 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 wóor na Sëriñ Fall yéen di nga woo sa benn xarit ne ko dimbale ma dañ maa jàpp mu ñaanal la ndimbal. Waaye yow nga ne noo awma sëriñ borom xol yi yàq yoone boo lay déglu ñu ne ci YouTube bi di wax ak di mbuboo sëriñ yi wala ñuy mbuboo lii nga foog ne yow ñii mooy loolu dañuy yàq sa xol yi. Loolu yëpp ci pexe xolal ci pexe iblis la, yëfi saytaane la. Ñuy jëf-jëf ju ñaaw ji nañ xool seen bopp bu baax a baax sa bu leen ñoom la bëgguñ ñu def leen ko. Borom daaru moom dama dégg benn kàddam nee na boo bu mbooloo toogee nga wax kenn nit lu ñaaw nee na après kooku noonu foo ko xoolee lu ñaaw koy xoolee waaye boo ko waxee lu rafet ku ko gis tamit lu rafet rek la koy xoolee. Sa moom daf ñuy jàngalee nu ne moom daf ñuy jàng lu xajam-xajam rek daf ko bëgg di rafetal barke Sëñ Fàllu Mbàkke. Moo tax nañuy ñaan jàppante sa Yàlla tax xam ne réew mi daa am Serigne Touba am maam El Hadj Malick am Bu Kunta Ndiassane am maam Baye Niass am mag ñu baax yëpp. Sa mag ñu baax ñi amuñu Europe nag fii la ñu am di gën a fonkaat suñu bopp gëmaat suñu bopp xam ne réew mi Sénégal benn bopp de, soxna si, léegi xol yi yàqu na de. Yëpp loon xew yëpp, rayante yi yëpp mosu fee am. Waaye léegi da ngay gis fukki bakkan yi dee sax du la ñor sax, du la xoromal sax, nga foog ne yow muus lañ rey wala janax. Yooyu sax am nañ bakkan sax. Sa yërmande ja njëkk ja moo jafe léegi. Nañu sàngante sutura. Sa wallaahi ku xaawi ni suturaam bis penc Yàlla dina xaawi sutura. Sa fii la koy njëkkee balaa ngay yegg foofu sax. Barke maam Serap Fall, Yàlla nañ tënku ci taalibe rek, di doxee taalibe rek, ànd ak suñuy ngor na, ndax ngor moo ëmb lépp. Ngor bu dëñee ci yow rek doonatoo nit, ndax ngor mooy doylu, mooy muñ, mooy lépp. Waaye jàmm xew rek, tabaski bi neex, ñëpp am xar. Barke maam Serap Fall, tawfiix rek. Seen kii bi nag Yàlla na jëm kanam, ndax defoon nañ ko daa fekkee ko ren tamit dañuy baaxantal. Di leen ñaanal ndami ndam na, ndax li ngeen di laaj mooy njëriñ, ndax lu jamono laaj ni moom ngeen di war di ko laaj. Barke maam Serap Fall, tawfiix rek. Barke maam Jaara Buso.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo.
Ci jàmm.
Ñi sant bu baax.
Bi naka la?
El Hadj Modou Diop.
El Hadj Mamadou Diop, tey ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko mu bëri lool ci Sénégal. Ngay waxtaan ak nit audio mu génnee ko, wala ngay waxtaan ak nit appel vidéo muy enregistré sa appel, wala sax ngay waxtaan ak nit appel normal muy enregistré sa appel. Naka nga gisee rek kàddu yooyu nga xamante ni Sénégal fi mu nekk nii bari na fi lool?
Kàddu yooyu daal moom lu ma naqari la. Loolu moom du yoon. Nit ki waroo envoyé ak moom audio muy garder say audio. C'est que ngeen nekk si jàmm, ngeen di wax yéen ñaar ñëpp, ngeen wóolu wante mu toog ba un jour seen diggante xaw a am benn problème bu ndaw, nga génnee ay audio am fuyete ko. Loolu du yoon, loolu bokk ci gor. Ak appel vidéo yi aussi, nit ki bu def ak yow appel vidéo, mu wër la ne bu ngeen demoon ba un jour ngeen xuloo, di nga fuyete ay vidéo am, du def àgg ak yow fenn fii. Te amaana bu lay wan ay vidéo di la wan yenn yi si moom, jàpp ne maanaam par exemple sa mbëggeel toll na ci yow foo xamante ni donte amoon ngeen problème itam, sa vidéo yi waroo koo fuyet. Loolu moom ñaaw na trop vraiment. Mais Sénégal nag instant bi dafa toll foo xamante ni jikko yi dafa yàqu. Jikko yi yàqu mooy waral yii yëpp di am, ndax yii yëpp bu njëkk mënu du am. Mais instant bi loolu daf fee bari. Ngay waxtaan ak nit, jàppee ko comme koo xamante ni comme sa bopp, waaw, mu lay def yoo xamante ni daal moom pour yàq sa àdduna kese moo ko tax a jóg. Loolu moom rafetlu ma ko vraiment. Instant bi daal lu yàq jikko yi, li may yaakaar mooy suñ njiit yi ñoo yàq jikko yi. Ay wax lu dul dëgg rek, soxna si, ay ministres yoo xamante ni duñu wax dëgg. Waaw, ay ñoo xamante ni mooy loolu, yaa ma gën a ay ndafa duñu wax dëgg. Ñooñu nag booy concentré wu si ñoom pour yow population bi wax dëgg, loolu problème la. Voilà, ñi la jiite buñ dul wax dëgg, population bi mënuñoo wax dëgg. Non, man moom instant bi moom wóoluma kenn moom. Waaw, man moom lépp lu may def instant bi moom fu leer laa koy teg. Waaw, du ma nekk di def ay envoyé ay appel vidéo di wane sama yenn cër yi, loolu moom du ma ko def moom vraiment. Xanaa sama jabar daal mën naa ma àgg ak moom foofu noonu, mën naa am, waaw.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy faral di def jëf ju ñaaw jooju, ban message lay doon?
Message bi ma leen di lancé daal mooy ne li ñuy def nii ñaaw na trop, dafa ñaaw. Ku ko si doon def na nga ko bàyyi, ku ko ci doon wàcc jarul def, ndax nit da ngay am sutura, ndax Yàlla moo ñu suturaal ba indi fi bëccëg, indi fi guddi. Guddi dafa bëgg nga am mu nekk loo xamante ni lu lëndëm lay doon, kenn ku nekk moom sa bopp. Bëccëg nag mooy li nga xamante ni mooy li leer, nga xamante ni ku nekk mën ngaa def lu la neex. Léegi nag nit da ngay am sutura comme guddi gu lëndëm. Man loolu laa jàpp, loolu laa leen di conseillé. Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Bi naka la?
Lalla Aïcha.
Lalla Aïssa, tey ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni daal dinañ koy nemmeeku mu bari lool ci Sénégal. Maanaam boo déggee yàqante, lu si ëpp mooy ngay waxtaan ak nit audio mu génne audio yi partagé ko, wala ngay wax ak nit appel vidéo mu koy capturer, même appel téléphonique sax léegi dañ koy enregistré. Naka nga ko gisee loolu nga xamante ne mooy xew léegi si jamono ji?
Ah, soxna si, ziar naa la bu baax, waaye li nga wax moom am na solo trop, te question bi tamit macha Allah neex naa tontu, ndax instant dëkk bi moom pour nga dëkk fi sax mooy loolu, c'est pas sérieux du tout. Mais Yàlla baax na, ñu ngi sant Yàlla, ndax ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ, Sénégal dong lañ mën a nekk, mooy loolu. Waaye réseaux sociaux moom instant yi moom mun naa ni moom toj na trop, yàq na vie yu bëri, yàq na tamit honneur ñu bëri sax, mooy loolu. Waaye nag doole sant Yàlla rek, mais instant yi moom kenn wóolatul kenn. Da ngay am sa doomu ndey mu yàq la, mooy loolu. Dañ koy wane ci télé, di ko wane ci film yi, te lépp ñëwul par hasard, te ndax lépp dëgg la. Liñ fi wane yëpp di ko jouer film, dañuy yee nit ñi, ndax loolu lépp dëgg la, mooy loolu. Mais yàkkamte bi ñaaw na trop.
Lan nga xalaat ne moo leen di pousser ngir ñuy yàq nit ñi? Dañuy bëgg buzz wala dañuy maanaam ay ranking la ñuy doon?
Mais parfois aussi tamit dëgg la, ndax man damay suivre TikTok la plupart, mais parfois TikTok da ngay gis ne dugal vidéo wam, kenn ñëw di ko ci saaga, mooy loolu.
Ñaaw na daal, ñaaw na.
Message bi ngay lancé jëmale ko ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy def, ban message lay doon?
Ah, dañoo war a xam ne jullit lañ rek te yàgg yàgg moom day leer, mais nag mooy loolu. Xanaa kay ñu jéem a góorgóorlu rek, ku ci nekk nga jéem a maanu, comprendre nga, ndax àdduna bi amul benn solo. Ñëpp dañoo war a baalante ndax ñun ñëpp ay doomu jullit lañ. Ok.
Bi maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu si jàmm, waaw.
Bi naka la?
Maa ngi tudd Kéba Gaye.
Kéba, ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ne ni daal di nañ koy nemmeeku mu bari lool ci internet bi, maanaam booy waxtaan ak nit audio mu la koy partagé, mu partagé ko ci internet bi, wala ngay wax ak nit appel vidéo mu koy partagé, wala sax ngay wax ak nit appel normal mu lay enregistré. Naka rek nga ko gisee loolu nga xamante ni fu mu nekk nii bari na lool ci Sénégal?
Mais xam nga fi ñu toll nii jamono ji moo débloqué ba pare, réseaux sociaux yi dafa yàq lu bëri. Booy xool si réew mi instant yi, booy xool maanaam réseaux sociaux yi li mu mën a yàq si askan wi fi ñu toll nii, maanaam dafa jéggi dayoo. Instant yi booy xool daanaka yenn médias yi kenn siiwarul ko, mais réseaux sociaux yi daal yàq na lu bëri. Mais dafay jàngal nag doomu aadama, surtout nag réseaux sociaux. Man dama fan réseaux sociaux, mais yenn yi jarul ko ci quoi, di yàqante ay der. Comme exemple tey Adamo yi muy def nii quoi, man dama ko contre, surtout ma Kouthia mi nga xam ne dama koy bégee. Ah, chaque jour damay bàyyi bi samay bagage dem di ko suivre, ma gis mu ñaaw mu koy publier naan Kouthia nangam. Xam nga sutura dafa baax quoi, sutura dafa baax, yenn yi jaru ko quoi, te àdduna jaru ko, xaalis jaru ko, xaalis day jeex, xaalis même bu kiiwul sax yow yàgg-yàgg biir bàmmeel ngay dem. Moo tax nañ ñu rafetal lépp rek, ok.
D'accord, lan nga xalaat ne loolu moo leen di pousser ngir ñuy génnee audio jàmbur yi? Ndax chaque jour bu genre yu mbir yi amee, duñu xalaat que ne ki duñu xalaat ki génnee audio yi, mbaa waaye ki wax audio yi rek la ñuy gis fi mu nekk noonu. Duñu sóoraale kan moo génne audio yi, duñu def gestu ci kan moo génne audio yi, duñu wax aussi ci lan moo tax kooku génnee audio yi.
Mais xam nga mbir boo gis rek dafa am lu ko sabab quoi. Exemple, mais audio yi moom lépp affaire bi moom gars yi lépp business la rek. Affaire yi kenn deful ngir ndi kii rek, lépp business la. Adamo man gëm naa ne gars yi day business ci kaw gars yi quoi. Loolu moom lépp business la rek. Mu xam nga Sénégal yi nag mu dëgg Yàlla Sénégal moom métti quoi. Moo tax koo xam nga boo nekkee kaw nii ñëpp dañu la yaakaaree xaalis. Boo ma gisee même 2 euros sax sama ko envoyé, man lépp loo xam ne yor naa ko. Mais yow mi yow wax yow su ma yoroon ay vidéo yu bon si yow, Adamo contacté na ma, damaa soxla say ay vidéo, fekk man même lu ma envoyé, même su ma yorul ay vidéo sax, su ma envoyé somme bi dina danaa jéem a xool li may taqale ba yàq sa der ba envoyé quoi, donte yoruma ay vidéo yoo xam ne nii wix vidéo yi baax la quoi, noonu la.
D'accord, ba message ngay lancé jëmale ko ci ñoom ñi nga xam ne ñooy jëf-jëf ju ñaaw jooju?
Waaw, da leen xamal ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp nañu yenente lu baax, yenente jàmm, secret ñëpp ñu yenente jàmm ba pare ñu bàyyi sutura jàmbur yi di ñuy xaawi quoi, ñu suturaan seen biir bañu dugg si 18 jàmbur. Fii ku ne yor nga ay vidéo yoo xam ne bëggoo kenn gis ko. Waaw, ku ne yor na loolu. Adama moom mi tas ay vidéo, yor na ay vidéo yoo xam ne bëggul kenn gis ko, moom war na xool si loolu quoi, te moo xam ne Sénégalais la, yàgg-yàgg day ñëw Sénégal. Ok, merci beaucoup.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Man Mohamed Thiam.
Mohamed Thiam, ñuy waxtaanee yàqante bi nga xamante ni daal dinañu koy nemmeeku mu bari lool ci li nga xamante ni moo di internet bi, muy dangay waxtaan ak nit audio sax mu tas say audio wala appel vidéo mu lay enregistré. Naka rek nga gisee jëf jooju nga xamante ne fu mu nekk ne lëmbe na li nga xamante ni moo di Sénégal?
Waaw, loolu moom ni ma ko gisee ne mooy Sénégal go woon ak léegi amatul daal, parce que jamono bi nit ñi changé, jamono changé wu, nit ñi ñoo changé. Jamono bu fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, depuis suñuy maam ba léegi, ay siècle siècle suñu maam yi fi nekkoon ñu baax ñu ngi baax ba léegi nag. Waaye am na leneen lu ci rax yoo xam ne daal comprendre guñ, surtout Sénégal fi mu toll nii. Te jàpp naa ne ki nga xam ne war nga boo waxee ki nga war a waxal, amaana sa audio duy tas. Waaye nag jamono bi fi mu toll nii dañoo yor suñu téléphone di ci la baax na nag, internet bi baax na baaxul ci kaw boo xamee li ko tax a jóg, ci li ñuy defaroo, ci li ñuy yàqoo. Waaw, parce que bu fekkee ne maa ngi partagé ñi ma war a partagé, amaana du dem fu mu wartu dem. Su may wax ak ki ma war a waxat, li may wax yaakaar naa keneen du ci jot. Ki ma bëgg a waxal may wax ak ki nga xam ne daal war naa wax ak moom sama priorité, kooku moom bu ma waxee ak moom rek amaana du ko tas. Waaye nag jamono fi mu toll nii da ngay yor sa téléphone, damay yor sama téléphone rek am sama connexion, dugg naa ci TikTok mbala dugg naa YouTube mbala dugg naa fu ma neex daal di partager loo xam ne xamoo ko, di wax loo xamul tam nag. Bëgg wax nag bu la taxee wax loo xamul tam da nga di nga yendu fu la neexul mbala nga fanaani fu la neexul. Te Sénégal fi mu toll nii yàqante ñoom daal léegi daal commerce lañ ko def. Dañoo war na futteeku liggéey. Léegi ñu jël benn slogan boo xam ne dañu jël suñu crédit di ci chantage, benn nga ci chantage góor mbala nga ci chantage jigéen. Benn naa la woon nax la wan la cofeel nga ne waaw, nga mel ni man ñàkk fayda, ma naan la envoyé ma say cër, nga may envoyé say cër.
May nekk yow noonu, li ma lépp lu ma envoyé ma jël denc. Benn jour dafay ñëw ma bëgg benn affaire ci yow, na la man nag dama bëgg nangam som xaalis, donte amoo ko sax damay obligé de wax na la nag dama ko jox force. Soo ma ko joxoon ma jox la benn extrait boo xam ne amoon naa ko ci yow rek, envoyé na ko lii nag maa ngi ko yor ci yow. Soo ma joxul temps ma wesaare ko. Bu fekkee nag koo xam nag am na loo xam ne da nga koy bañ nga nit yi financé rek, waaye li nga xam ne moom ci ngay mujj da nga ci war a njëkk, parce que moom boo ko financé li nga financé bu jeexee day ñëwaat. Kut kaakut foofu laa naan tasal lépp mu tas. Waaw, parce que man loolu laa jàpp, man dama war a tas. Comme te tas ñëw na tas rek. Waaw, comme yow yaa jaar foo wartu jaar, dem boo ñàkk fay dañu lay filmaloo say cër. Te léegi li ma gis jigéen ñi ñu doon ay valeur te léegi nekkatuñ valeur.
Loolu?
Parce que jigéen ñi dañuy exposé seen bopp ci mbedd mi. Parce que dañu ne tey marchandise soo ñëwee fekk li ñu exposé doo ko jënd, da nga naan génne ma li ci paquet. Li ci paquet nag bu ñu la ko génneel li ñu exposé noo koy def? Da nga koy bàyyi noonu. Léegi nag loolu moo fi ne am jël sa bopp, parce que da ngay ñun ñi dañuy jaay, dañuy gis saar bu nekk. Parce que am na ñoo xam ne man damay jaay, maa ngi gis su ma leen bon bi leen di bëgg, mën naa gis nii xemam leen, waaye pour bëgg leen nekk ak ñoom, pour am fone ak ñoom famille, du ma ko def. Parce que du ma ko yaakaar ci ñoom danaa ci am famille bu baax. Waaw, parce que damay xam ne ñii ni ma gisee seen comportement doyuñ ma, kon danaa def faire attention ci ñoom. Su ma fekkee caaxaan ma tax a jóg, may caaxaan ñoom dem. Ñoom nag mën nañ maa piégé dem ba ma toll foo xam ne nit nit la rek, ñu jël si man loo xam ne du ma bëgg mu feeñ. Parce que am na koo xam ne mu ma tegoon foo xam ne yeggu naa, passé naa foofu, nekk passé maa ngi foofu ba léegi. Parce que tey am na lu vidéo boo xam ne buñ ko sama image boo xam ne buñ ko tasaaree, am na koo xam ne moom automatiquement su ko gisee du ko gëm, dana ko weddi ba keroog ba mu ci amee leen lu ko leer. Waaye nag jamono fi mu toll nii yàqu na, yàqu na, ku ci wax daal xamal lay wax. Internet bi baax na baaxul, nañ ci fas yéene di ci def lu baax.
Est-ce que fi mu nekk nii nit dina wóolu ci moromu nitam ngir waxtaan ak moom yenn secret yi?
Mais secret fi mu toll nii, secret dama ne ñaar ñi ñii laa ko mën a waxaat fi mu toll nii. Doom Doom bu jigéen, doomu jigéen bi ma jur, yaay bi ma jur, rakk bu jigéen bi ma bokk ndey ak baay, buy góor it papa ji ma jur laa ko mën a waxaat.
Muy ñan?
Man ñii laa mën a wax secret boo xam ne damay bañ mu tas. Loolu laa xam ne rakk bu góor sax mbala mag bu góor sax mën naa ne góor la mën nga mer, waaye ñett jigéen ñi ñoo la amal sa secret. Mooy doom bu jigéen bi nga jur, mooy jigéen bi la jur ak doom bu jigéen bi nga jur. Ñetti jigéen ñii ñoo lay amal sa secret boo xam ne ilaa yow mi duñ ko wax, duñ ko tas. Waaye kanta boobu moom bàyyil xel ne ëllëg ngi ñëw su naqar naqari amee ñu teg ko ci taawul bi. Waaw.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy vilipender vie wu jàmbur yi, ban message lay
Loolu daal li ma ciy wax, ñu xool seen diggante ak seen Yàlla, Yàlla suñu borom. Ñun bàyyi, am na loo xam ne bu la ko alal jaral, bu la ko siiw jaral, bu la ko dara jaral ci àdduna, xamal na lu muy yàgg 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 dinañ dem ba tëral suñu loxo ndeyjoor bii uji suñu borom. Te fii li muy yàgg yàgg, li muy métti métti, fee gën a yàgg gën a métti. Te dañ leen la bu ñu la jox, ku la jox seer bu bees, kër gu bees, soo ci fekkee lu lay màtt yaa ko fa yóbbaale. Te ku dem bàmmeel ku ne lu bees ngay yóbbaale, te lu bees nga fay fekk. Soo fa fekkee lu lay gaañ, yow yaa ko fa dencoon. Kon nen bàyyi xel loolu, nen bàyyi xel na ñun ñëpp, muy jullit bi, muy chrétien bi, muy képp koo xam ne daal doomu aadama nga, bàyyi xel ne Yàlla mu ngi ñuy surveiller. Te lii nga ñu def muy ay caméra, caméra suñu borom moo gën a foor fépp, dara du ko rëcc. Te bu keroogee dinañ ñu teg kenn ku ne ñu jox la sa wàll, yaa koy liiral sa bopp, yaa koy xamal sa bopp, yaa xam fa nga jëm, yaa fa yóbbu sa bopp. Kon nag nit ñi, ndaw yi, mag ñi ak ndaw ñi, nen bàyyi seen xel. Alal boobu amul njëriñ, àggul alaaxira, du la defal sa àdduna, amul benn njëriñ, foo ci la nekk. Kon nag ndaw yi nañ dellu suñu xel, nangoo liggéey daan suñu doole, da bàyyi yàqante bi amul njëriñ. Uñu sutura, Yàlla suñu borom moo ñu ëpp sutura fépp. Li tax mu def guddi ak bëccëg sutura la, nit day am sutura. Kon nag jazaakallaahu xayran.